Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigal ak kilifteef ak kàddug ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, suñu borom dolli kattanam, dolli ak wéram, ba naalu rëy wii nekk ci kanamam sotti ba yenn na toppaat ci. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Kaddu yi nag kaddu yi nuyoo la ak cant ak ngërëm ak i santaane. Nuyoo bi nag mi ngi koy jëmale ci ñu bokkal lislaam ji yëpp, bàyyiwul kenn, mboolem ñu bokkal këri diine yi rawatina ak kilifa yu tedd ya fa ne, ku ci ne mi ngi lay jot li sam nuyoo, di jokk bokkuk lislaam gi, waaye di jokk bokkuk dëkkandoo gi. Di nuyu itam ñi nekk seqal réew mi, bàyyiwul kenn. Di nuyu di ñaan jàmm nag ci alaalu islam yi bépp, suñ borom sotti fi jàmm ak ci àdduna si nag fu doomu aadama nekk rek, ndax Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne ñaanam gépp mooy yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamiihal wara yaa hadiyan radaa. Kon bàyyiwul kenn. Yërmandem joojee nag fa la Cheikh Mouhamadou Mountakha toll, moo tax yërmandem ji bàyyiwu ci kenn ba suñoon àdduna sépp am jàmm, te ñu ngi koy ñaan te ci rafet njort yu bu baax. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ginnaaw bu mu santee ñi nga xam ne ñoom la seqal lislaam mu nuyu leen, di sant nag ñi nga xam ne ci kilifteefam lañ nekk, mu seq ñoom liggéey bi di liggéey Sëriñ Tuubaa, te ñëpp nekk ci ak ronam. Di leen sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut fu mu yem, ndax lépp lu mu nekk rek ànd nañ ko moom. Nam toppe woon ay kilifaam rek, daa wax ne sama kilifa dama koy bàyyi ak sama bopp, bàyyi ko boppam, ñoom ñëpp delloo nañ ko ba kawe njort. Comme nee na mi ngi leen di sant leen gërëm, rawatina ci liggéey bii nga xam ne dinaa ci des faat moo ñu tax a jóg. Di sant ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak sëriñ bi liggéey bi ba liggéey bi ak si fii. Wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Kon mi ngi sant bokki taalibe murid yi nga xam ne itam digal ak tere la seq ak ñoom. Fu kàddoom jugee rek, kenn ku ne boo amoon sa soxla sa la gën a ñor danga ko bàyyi wuy si woote sëriñ bi. Bu fekkoon yaa ngi ci say soxla sa àdduna nga bàyyi ko ne ci yitte sëriñ bi ba keroog yitte sëriñ bi di mat. Kon ñoom itam nee na mi ngi leen sant leen gërëm te leen di xamal ne seen yitte ak seen taxawaay ak seen bëgg Sëriñ Tuubaa mën na ko seere, te loolu rek mooy li am solo. Ku la jiitu Sëriñ Tuubaa ci bëgg ko.
Ci weeru koor gi, Orange Money moo leen di indil ay suukaru koor yu xéwale. Soo fayee ak Orange Money, dinañ la may ba 2000 francs wala benn e-mix bu 1500. Dig daje ci sa application Maxit ngir mën ci jëriñu. Kooru jàmm ak Orange Money, kalpe bi la féete fépp.
Te ñu xam ne itam liñ am Sëriñ Tuubaa leen ko fàggul, ndax barab buñ nekk ñoo fay ëpp wërsëg, dàq faa joxe. Li ñuy joxe sax danga naan kenn waru ci mën am kër, waaye kon joxe du tax a ñàkk. Ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa'i. Te Sëriñ Tuubaa itam yëgu jamono ju naqari wali si waay yentahi dayxu samaan. Boo seetloo lu mos a woote njaarim 14 18 guerre bi moom la tombé loon. Gis nga murid yi ne liggéey ba ne gaawee. Cheikh Mamadou Moustapha 39 40 bi muy nekk ci biir jumaa ji dëgg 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 boo ci kiris la 1945 ci la guerre bi jeex. Cheikh Mamadou Fa di ñu waaye bekkoor am bu metti ci la ko jëkk bi mu agsee ci la door a jeexee. Kon jumaa ji moom fu ñu ko yëkkatee jàmm dana am, xéewal dana am. Kon sëñ bi bëgg a dimbali nit ñi ak ndigalu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bëgg a dimbali taalibe yi, moo tax mu santaane liggéey jumaa ji. Liggéey bi nag ku koy wax faaw nga fàttali ko histoire, ndax day liggéey boo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa nekk ca Gabon, ndax waxoon na ne sama la ma liggéeyal Gabon suñ borom ca Gabon ci juróom-ñaar at yi Loo ko ci suñ borom fay, moo ko doon lim fii ba guddi du mën a jeex. Waaye bokk na ci rek ñeenti bant yim sampoon, def ko jàkk, dafa julli ba commandant ba ñëw dajji ko sànni, yóbbu ko ci wan sànni. Sëriñ Tuubaa am ci naqar, taalif xasida rabbana axrijna min haasihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Muy raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Ba mu àggee ci la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Ca la ko suñ borom xamale ne ko sa naqar wii de, li ma la ci jëkk faye mooy may naa la ñaari juma. Muy benn bii dañ ci teg sa muy jumaa Njaaréem, bi ci des mooy jumaa Tuubaa. Bi jumaa Njaaréem di àgg itam, xam ngeen ne Cheikh Issa Diène la ko sëriñ bi doon taxawuloo, moo ko taxaw. Bu dee ci wàllu bokk yi, sëriñ Manu bi moo doon dajale alal ji. Sëriñ ba mu leen koy tabaxloo, daa waxoon ne leen ni ngeen ma fi defal jàkka ju tëyi fel foofu rek la yoon. Waaye Cheikh Issa Diène moo leen wax ne leen ab taalibe di amul dégg, bu sëñ bi waxee loolu itam nañ seet lu méngoog sëñ bi ñu defal ko ko, muy jàkke Njaaréem ji. Waaye jàkke Njaaréem jooju de lañ ko la muy baax baax, ñaari yoon la fa sëñ mësu julli julli xeet, ndax àjjuma waru ko foofu, ndax dafa nekkoon ci asir. Waaye ba mu noppee ba ñu yéem ko, ñëpp di ko yéem, adduna si ba fi ne ku fa jàll, ku fa romb, da nga xam ne jàkk ju ko dàq amut. Waaye sëñ bi dafa wax ne sama jumaa ji ci Tuubaa de bu àggee, jumaa ji ci Njaaréem ngeen di ko yéem, day mel ne waañ ci biir kër. Noonu la kon mooy agsi ba 1926, ñu ngi ci 2026, muy 100 at net ci la Sëñ Tuubaa xëy dajale woo taalibe bi yëpp ne suñ borom de digal na ma ne naa dajaleel sama jumaa ji ci Tuubaa 1926. Kon bi mu ko waxee itam, wax na taalibe bu ne bu ko mën bu ne na nga joxe 28, ku ko mën a joxe sa doom wala say waajur nga joxe leen ko, ku ko joxe mooy sa njotug sawara. Woolu ak Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne moo doon loxo ndeyjoor sëñ bi di jëwriñam, jiital ko ci liggéey bi, teg ko ci loxoom. Wax ko na ko ak Cheikh Mamadou Moustapha ak sëñ Balla Coro nañ dox sa digg ak nasaraan yi ci autorisation bi. Daan na ko Serigne Massamba ak Cheikh Mamadou Fadel nañ dem ca carrière ba. Dégg ngeen sëñ Cheikh Mamadou Fadel nettali na ko, nettali ba gën a leer samay wax te mu gën a wóor. Waaye booba ñoom xamaguñ sax, waaye xamoon nañ rek ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu santaane lu mën a nekk la. Ba leen ko sëñ bi waxee, biñ taxawee ci jumaa Njaaréem bi, ñu ne ah, ñun de xaw waxi sëñ bi de waaw la sant, waaye jumaa Njaaréem ji liggéey nañ koy at, mi ngi door toll ci àgg, des na tuuti sax ci ay finition. Sëñ bi santaan yu beneen liggéey, waaye moom lu mu santaan lu mën am la. Fi ñu koy waxee rek, sëñ bi wooluwaat leen ci biir, nee na sama jumaa jooju ne dama bëgg ngeen góorgóorlu te faru ci, ndax dara mënu ko te am. Cheikh Mouhamadou Moustapha wax na leen ne am na kilifa gu mag ci waa barsàq yi, nettali na ma ci làmmiñam, buru yoon wu ko mujj gis daal boo ko jëkkee, ndax to yëg ngeen ne sëñ bi dajale woon na lu xaw a jege sax 10 million, ndax 5 millions yi moo nekkoon ci compte ba, waaye am na lu desoon ci kër gi lu ko xaw a jege, waaye ndax moo tax moo mën tax autorisation ñu mën ko maye. Waaye bokk na ci lam ko mujj wax, jumaa ji ne nañ ci def sa yitte, ndax dara mënu ko te am, dara mënu koo gàllankoor itam. Képp ku ko bëgg gàllankoor, boo dee boroomu kaala, dañ dindi sa kaala ga ba jumaa jàgg. Bu dee boroom ndombo tànk, mel ne nasaraan yi nga xam ne ñoo yilif adduna si ci kaw ci saahir si, ku ko ci bëgg gàllankoor, danañ watt sa ndombo tànk la ba jumaa jàgg. Kon sëñ bi moom gis lépp di ca tegul bëtam. Kon moo taxoon ñoom itam ñu am ci yitte, am ci dogu. Sëñ bi dajale ci lu bari, te xam ngeen ne Sëñ Tuubaa Na ko Cheikh Abdou Lahad waxee, àdduna mi ngi ci bandi, yaakaar naa bu ma juumut 1988 la ko waxoon. Kenn mësu ko jox dara ci loxoom mu nangu ko, lu dul ne daan la danaan tegal foofu lu dul alxuraan. Waaye jumaa ji nag ñor gi mu ko ñor tax na ay gaal lañ ko wutaloon. Xaalis bu ñu fi dajee rek ñu de am ku mu koy dénk ngir bañ lu ko jege. Maa ngi koy nettali barki démb rek, te loolu ci làmmiñu Sëriñ Saliou laa ko déggee. Bis dox na ci biir kees yi, ndax boobu xaalis bi daa bari ba sotti ko ba ëpp, nga xam ne forum bi ci kees gi, ndax suñ mujj daa mujj wax ne suñ borom nee na bu ma ko laalte, bu ma laalte alal ji. Mu am ñoom ñaar ñoom dajal ci gone yi, ay ñi newoon ci biir kër gi, ñaan ba bokk leen ci ñi sàcc sama xaalis. Ñoo ko yéen mbàkk, ñun di bokkuñ ci. Mun leen sàcc sama xaalis de, xam nga lu muy indi? Yaar rek la mën a jur, mooy deegu gaaw ak tàbbi sawara. Sëñ Saliou tegal ma ci daane ma moo tax képp ku ñuy tuumaal ne yaa ngi lekk àll Sëñ Tuubaa yi te gisoo dara lu mu ko wàññi, xamal ne amut. Ba Cheikh Mamadou Moustapha ba Yàlla def Serigne Touba ñibbi si Touba, boobu Touba xam ngeen li fi ne ci kër motu fukki kër. Waaye Sëñ Mamadou Moustapha it jël adduna jëpp ak yitteem jëpp jëme ko jumaa ji, xam ne mooy ndigalu Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Mbàkke Buso, Serigne Touba moom la digaloon ne ko buñ ci àggee nga xiblaal ko ak yeneen yam ci tegoon ci kàddu yu baatin, moo ko xiblaal itam. Ndax fi ñu ko njëkkoon natt ba Cheikh Ibrahima Fall doon ko taxaw mooy fii jullikaay xit bi ne xaw a jege armée bi. Cheikh Modou Moustapha bi mu ñëwee nag moo wax ne li ma xam ci imam daal day ne ci penku, maamu yi ne ci sowu, jumaa ji nekk ci sowu, mooy fii ñu tuddee kër Tuubaa gi tey, fii la jumaa ji ne woon. Sëñ Modou Moustapha def ci yitte ak farlu ba tax na daanaka ma gis na ne li tax ay atam bëriwul sax, coono bu mu sonn ci jumaa ji ak la ko ci Sëñ Tuubaa daal mu def ci yitte, saxaar geeg raay beeg yëpp xam ngeen ne moo tax mu def ci yitte ba mu agsi. Jumaa ji taxoon raay bi defu ko woon ngir lu transporter ay nit, waaye bagage yi, ndax tubaab yi ñoo waxoon ne Cheikh Mamadou Moustapha kat, ndax biñ dindee autorisation bi ci jamono sëñ bi, bi mu koy defarluwaat, dañ ne nañ ko ko jox te xañ ko ko, ndax am naa ñun jàmm, kon bëgg ñoo yàqoo suñ digg ak moom, waaye nañ ko ko xañ. Xañ gi mooy nañ ko ci tegal condition yoo xam du ko mën a matale. Loolu day gudd te ñëpp xam nañ ko. Kon saxaar gi loolu ko indi ngir waajale ko jumaa ji, mu def ci yitte, ànd koog njabootu Sëñ Tuubaa gépp nag, ak mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi, ak mboolem ñi Sëriñ Tuubaa defar. Kër goo ci dugg, boo fa demee ay leetar leetar nga fay fekk. Cheikh Modou Moustapha gor ay dëkk yu bari yëpp, def ko ay tool, santaane ay tool àllarba, lépp jëm jumaa ji. Boo doole yoon weesuutoon foofa, xeere ndokk yi itam, diggante ndokk fii 7 kilomètre wala 8 mat na ko. Par nit da nga daa gis nit ci nett ni koo xam day gàddu aw xeer ba dara bopp bopp la nga. Kon xam ngeen ne jumaa yi li ko indi fii, boo jamono ji melul nii, boo murid yi amuguñ dara, mbay rek lañ am, waaye seenu gëm Sëñ Tuubaa xam ne sëñ bi li mu bëgg dara mënu koo te am, moo tax ñu def ci yitte. Mu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba guerre bi tàmbali. Bi guerre bi duggee nag, ci lañuy arrêté jumaa ji. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil moom itam ñëw agsi, fekk na ndigal de ñoom ñaar la ko Sëñ Tuubaa boole woon, xam na lépp. Fekk na bind na sëñ bi ay lettres yu bari, daa laaj Sëñ Tuubaa ndigal, ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal loo xam ne moom la, moom mooy sama ndigal. Bi sëñ bi wootee jumaa ji ba noppi nag, ne ko ndigal li ma daa laaj mooy jumaa ji, ku ñëw na la ci fekk, ku dem na la ci bàyyi. Loolu war a Sëñ Fallu xamoon ne jumaa ji mooy ndigalam. Moo tax Sëñ Fallu diiru ak xilaafam ba ne jumaa ji àgge, mës a dégg jënn yitte ju ko nit wax wala leen lu mu nangoo def lu jumaa ji, te lépp moo ko daa toppal boppam itam, ba ci xaalis bi sax bu ñu koy joxe moo koy joxal boppam, di ci fasaale ñëpp. Ba ci sooroor bu mag bii, xam ngeen ne bi mu ko xalaatee boobu aseg dañ ko mënta am, suuf si attanu ko, te lu mel nii mësuñ koo gis, ndax ba nëgëni jumaa yi da nga gis jumaa ju gudd, waaye jumaa ju bindoo ne sooroolu jumaa yi Tuubaa mosoo ko gis fenn ci rëyaay Ak poids ak ni mu demee gis amul fenn ci àdduna. Loolu nag ndigalu Sëriñ Tuubaa la, te loola moo tax Cheikh Mamadou Fadil def ci yitte, tabax sax nungu ko def. Moo tax gis ngeen ba bi ñu inauguré jumaa ji, ci néegu ñax la génne inauguré jumaa ji toll nii. Loolu boo doon wër ci àdduna doo gis, ndax xam na ne la ko ci Sëriñ Tuubaa waxoon tax, ndax Sëriñ Tuubaa wax moo ko Sëriñ Fall nett na ko ñëpp dégg ne Sëriñ bi leen waxoon ne leen bi ma ko suñ borom mayee de, malaayika yi ñëw nañ ci man ne ma loo bëgg ñu liggéeyal la ko ci wurusu yaaxut wala lu mu doon rek loo bëgg. Neen sëñ bi gàntu neen ndax dama amul njaboot te ñoom laa yéen dama leen yéen tuyaaba ji. Jinne yi ñëw ci moom bi yata'allaqa llaziina aslamu min jinni asi doona man lu yuslimu bokku ko defar sëñ bi joxaale leen gànt neen dama amul njaboot. Moo tax bi ko sëñ bi santaane, sëñ Fallu wax ne digg ne ci digg yu bare bari ci jumaa ji, ne ko wax ne ku ci feeñ da nga feeñ bu faw, ku ci yëkkatiku da nga yëkkatiku bu faw, ku ci des gannaaw da nga des gannaaw bu faw. Looloo waral nag képp ku fi mas a nekk ku ne lay gën a doon sa yitte mooy jumaa Tuubaa ji, ndax leneen lu mu doon rek dañ ca dàkk sëriñ bi mu nekk ay taawilaat wala loo xam ne aw naalam la woon, waaye lu mu digle santaane ko wax ne lii nii laa ko bëggee ci jumaa ji la. Te jumaa ji ba mu koy santaane booba la leen ci gën a jaaxal daane leen na mat ñetti yoon jumaa Njaaréem. Moo tax nga xam ne kon jumaa ji kon du looy àgg. Am na ci yoo xam ne mëneesu ko wax ci bitti, waaye ba Yàlla def Cheikh Mamadou Fadel nekk ci 1947 ba 1963 mu inauguré ko, jiite ko lu yàgg ba mu àggal nag ab liggéeyam mat. Ba liggéey bi matee itam dégg ngeen la mu waxante ak Sëriñ Tuubaa, da ko ne fii la jamono toll ak yow, dana seen yaxu jumaa ngoogu fii la jamono toll, ñu toll fa yow, waaye buñ mënoon lu ko ëpp def ko. Ba noppi nag bind ay xasida ndokkeele ko sëñ bi, ndokkeel sëñ bi. Te xam nga loolu baaxee su ndokkeel moom ki ngay jàkkaarloo nga koy def, waaye moom xam na ne ma ngay jàkkaarloo sëñ bi. Kama xat kunta ta'mulu ya xadima bihi hunnita fi daari naima fakun fi ni'matin abadan muqiman muafan murtadan sayxal xadimi. Ba Yàlla def mu bàyyi ko fi, ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw. Moom itam bi mu ñëwee ko ne xam na ne lam njëkk a liggéey Sëriñ Tuubaa mooy miiri jumaa ji. Lu am na lu ci kiimaan itam, lim liggéey, li mujj liggéey Sëriñ Tuubaa itam mooy miiru jumaa ji. Daa da ko soppiwaat. Xam nga ne miir bu njëkk bu wert la, yéen a ngi koy fàttaliku. Miir bii fi nekk nii rek mooy li mujj ci liggéeyam. Jotoon naa somb aw somb, waaye da ko woote rek fa Yàlla def suñu borom ab liggéeyam mat. Bi muy def yokk jumaa ji def na fi liggéey yu bari bari, ndax boo ci duggee de bari Sëriñ Abdou Lahad ay liggéeyam kenn mënu ko lim. Boo ko waxtaanee fii bu guddee du mat. Benn bu ci ne doyoon na sëkk ab liggéey. Boo xoolee daari kaamil, xool kër Sëriñ Tuubaa yi, xool kër Sëriñ Tuubaa yi, xool dajale xaside yi, doo xam sax fooy tàmbalee. Waaye yokk jumaa ji ba mu koy def bokk na ci lam ca waxoon. Daa waxoon ne jumaa ji de dama ko bëgg yokk liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax jumaa ji du àgg. Ndax wax nañ ma ne li jullee ci biti moo ëpp li jullee ci biir. Daan nag mësuguma gis ci àdduna nag loo xam ne doomu aadama ko def ba noppi Yàlla ñëw di ko yokkal loola. Doomu aadama képp ku mën a yokk. Mu woote ko façon ci lu réeree nag yam ci waxoon. Ba Yàlla defee liggéey bi àggee, liggéey bi 1 milliard 500 la waxoon. Boobu nit ñi ne Sëriñ Abdou Lahad dafa xamul milliard, ndax crise la tolloon. Mooy li ngeen di wax ci jamono ji rek, ndax xam ajustement structurel ngeen ko xam, damaa dégg tubaab nag. Booba ci jamono jooju lañ tolloon. Ka nekkoon ministère des finances booba bi nga xamee ne xaalis bi Sëriñ Abdou Lahad neen mën na, dane woon mën loolu mënta nekk, ndax fii réew mi toll ci crise loolu mënta am. Waaye ñàkk xam Sëriñ Tuubaa la. Ba mu ko vérifié ba ca banque ba ñu woon ko xaalis ba, dafa yéemu, dane lii moom ku ma bu ma ci tegutoon sama bopp duma ko mën a gëm. Mu woote waatub liggéey Daan ne kat ne Makka ak Madina def, nga xam ne waxtu wu ne ña ngi ko yokk, Jumaa Tuubaa yi noonu la war def, waxtu wu ne suñ loxo waru ca dégg ko. Waxal boppam ci rajo yi ñëpp yi dégg, mu ne liggéey bi ma fi sumb ne bëgg naa ko dem ca Makka ak Madina, xam ne Rasulullahi fi ne, waaye ku ñëw fii itam da nga xam ne Xaadimu Rasuul fi ne. Loolu bokk na ci discours yi mu def. Ginnaawam itam Cheikh Abdoul Khadir, xam ngeen ne yàggu fi, 11 weer la fi jot am, waaye la muy gàtt gàtt daanaka ci weeru koor bi war a baraxlu wala kore bi ci lañ doon tàmbali liggéey bi, jotoon na ko joxe. Moog université bi moo doon ay sombam te daa am seere Serigne Cheikh mu Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi nekk tey jii wuutu ko ci jotaayam. Serigne Abdou Khadir waxoon na ko ci lam ñoom mu koy tàggu du umra ji. Kon ñoom xam nañ jumaa ji ni mu yore sëriñ bi. Cheikh Saliou Mbacké bi nga xamee ne wuut na Cheikh Abdou Khadir ci Serigne Abdou Khadir bi mu fi jóge ci weeru koor yi, Tabaski gi jëkk, waxtaan ba mu njëkk waxtaan murid la mu njëkk wax mooy ñaar liggéey bi nga xam ne sama ñaari kilifa yi ñoo ko fi bàyyi woon, muy Cheikh. Maam Cheikh Ibra Fall ne ko Ibra Fall waneelu yoon, ndax ba ñëpp gëlëmee yaa leen gindi woon. Lëndëm gu gën a metti nag gi amoon moo amaat, ndax ki mës a gis ka daa gis te gisatul, googu lëndëm moo gën a metti. Kon waneelu yoon. Moom itam suñ borom def ci moom tawfeex ñu waajal ko. Ba mu dikkee moo ko wax ci rajo bi ñëpp yi dégg, tudd na ci sama tur sama ngi koy fàttaliku ne ku ci bëgg a xam dara na nga wax Bachir, yaakaar naa ci archive ku ko ca topp danga ko ci wax, ci jilukaay bi la ko waxee. La muy gàtt daa da caa teg sane Makka ak Madina ñoo ko yilif, bokk ñoo moom dara, lislaam bokk lislaam moo ko boole ñoom. Ñun ñii nag Serigne Touba boole ñoom, waruñoo gën a gore. Kon suñu yitte yëpp dañ ko jëm jumaa ji, def ci lu bare bari nag loo xam ne ba na gën mi ngi fi jëf ji ñëpp teg nañ seen bët. 2 at yi li muy gàtt gàtt jëf na fi lu bari. Ginnaawam itam Cheikh Sidi Mokhtar ñëw, moom itam ba mu ñëwee yitteem jee ko gënoon a ñor mooy jumaa ji, ndax laata ñu tàmbali Massaalik sax tàmbali naa def jumaa ji, def ci lu bari bari ba yokk ci ñaari solo yi nga xam ne xalaatu boppam moo ko ci dolli, ak décoration yu bari ak rafetal yu bari yoo xam ne def na ko ci biir liggéey jumaa ji lu bokk sax Masaalikul Jinaan. Kon ku agsi ku ne jëf nga ci jëf joo xam ne ba àddina tukki kenn du ko fàtte. Ba Yàlla def suñu borom nag minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir. Ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw di borom yitte ju kawe, koo xam ne damay wax ne ñu yilif ko moo ko gën a. Li Sëriñ Tuubaa waxoon ne liy suq dawaaman futuhaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami qad daana. Sëriñ Tuubaa dëggal ko ci jëmmam, futuhaat yu bari mu def ko, àggale Masaalikul Jinaan gi nga xam ne Sëriñ Saliou moo defaroon plan bi, Cheikh Mouhamadou Ba te xeer bi Sëriñ Sidi Muxtaar liggéey ko li ci ëpp mottali ko ba mu jeex. Bi muy ñëw yitte ji dafa kawe ba mu ëpp. Sëñ Abdou Lahad rek la may fàttali, ndax boo Masaalik des na lu bari, Jumaa Tuubaa des na lu bari, yëpp moo ko àggale ba noppi so ba war a somb université 37 milliards. Booba nit ñi dañoo tiit, waaye damaa fàttali rek mooy la Cheikh Ibrahima Fati waxoon ba ko Sëriñ Tuubaa liggéeyloo kër Tuubaa gi, ne ko def ko sàkkiti weñ am ko ne ko damaa yaakaar ne nga war a wax sëñ mu soppi la ndigal, ndax jamono naqari na te ñu ngi ci guerre bi, kenn amatul dara, te ku amoon xaalis bi ba dajale ko sax bateau yi ñëwatul ba nga am. Mu ne ko néew ma xawma fi jamono toll di, waaye yow it xawma Sëriñ Tuubaa, ndax di Sëriñ Tuubaa du santaane mukk du am, tamay du ma sant mukk du ma du def. Sëriñ Saliou daan nett ne liggéey bu mu àggee lu ci ne ay tono ci des ca pont yaag seng yaag lépp. Cheikh Mamadou Mountakha ñëw songu liggéey yooyu ci yitte ju kawe ba ñëpp jàpp ne lii moom yàlla na ko àggale jàmm, ndax ñëpp ko ko yéene, ndax moom suñ borom doo ko defal tawfiix. Mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa kenn ku ci ne gëmewoo ko, ndax xam xaal bi mu toll, xam yitte ji mu am, xam ni mu bëggee Sëriñ Tuubaa, xam ni mu toppee ay kilifam. Moo tax ñoom ñëpp itam lu mu def rek ànd nañ ci ak moom te duñ ci xalaat. Wa ma huwa salabul ixtiyaari googu Sëriñ Tuubaa wax li husni zannihi bila inkaari, ñoom ñëpp ko def ci moom, ndax xam nañ noonu la doon doxee. Te li loolu maqaamaatu xale di wax kama tadiinu tudaanu, loolu lépp rek moom lañ lay fay. Yàlla def nag mu nekk ci liggéey yooyu yëpp ba liggéey yëpp daanaka àgg, bañ jàpp ne nag kon xëy na moom amoon na yeneen xalaat sax yu ne ci la bëggoon a jëm, jëme ko ci dëkk bi. Waaye nag ki nga xam ne mooy borom liggéey bi, képp ku ko fi nekkal xam ngeen ne am na luy dox sa digg moom, loo xam ne man mii sama yoon néew ci, yoonu kenn néew ci, duñ ko jéem a xam. Waaye dana la wóor de lépp lu mu la waxal boppam ci Sëriñ Tuubaa la jóge. Lii nag da cee gën a leer, ndax bis ba moo koy njëkk a wax sëñ bi ngi toog, mu ne ma sëñ bi ma ko wax jeex ren ca laa ko mos, ca laa li ma koy xam-xam-xam baat boobu ci laa ko mos a dégg ci moom, ca laa ko mujj dégg it. Mu ne borom liggéey bi moom woon liggéey bi jeex ren, ne ma sa liggéey bépp bàyyi ko te jëme ko ci jumaa ji. Daan na ma nag li ko war a defar nag, bu fekkoon ne 1 milliard képp lañu am fi mu toll nii, te ne 100 milliard koy defar itam, nañ ca ne ba fu waxtu àggee, ndax jumaa ji du àgg. Loolu nag fekk na Sëriñ Tuubaa bind na ko, ndax dafa njëkk bind ne mun na aliya bi muwaahibatuhum fii xamsati wa fii siwaaha yaa xadim. Suñ borom may na ma, jagleel na ma ay juróomi xalifa yoo xam ne samay doom lay doon, waaye xalifa yee de du yem ci ñoom, dana àgg ba ci sët yi. Loolu lay firi. Suñ bayu dara ci mbindam. Wax fi liman banaw binaaha rafia, wax fi liman amarahum bihi jamia, wa li jamii man aanahum ala binaiha allati bi fadlika atala. Daa jëkk ci mat lu foofu sëñ ba mu koy tarif, te xam ngeen boobu ci mbag mbaarum xat la ne gis ni Tuubaa war a mel. Boo dee xool mat la foofu sëñ da ngay yéemu. Mu wax dara waru laa jaaxle Sëñ Tuubaa, dara waru laa yéemu. Daa wax ne na nga jéggal ñi ko tabax, loolu mooy ouvrier maçon yaag ñi ci aju. Binaaha ar-rafi ta mooy jumaa ji. Wax fi liman amarahum mooy xalifa yi. Kon wane na ne kenn du leen ko digal, ndax kon ndigalam la doon na, waaye wane na ne mbooloo leen koy digal. Wax fi liman amarahum bii jamii'an. Te xasida gi danga koy dégg lu bari, waaye bis set nga gis loo gis doon. Wali jamii'i man aanahum ala binaa'iha allati bi fadlika atala. Mboolem ñeneen cee jàppale, architecte yi ci lañ bokk, kuréel gi Sëriñ bi tànn nga xam ne ñoo saytu liggéey bi ci lañ bokk. Ndax Serigne Touba ba mu def jumaa ji ak Cheikh Ibrahima Fall la def jëwriñ, tànn mbooloo boole leen ak njabootam. Lii itam Cheikh Mouhamadou Mountakha noonu la ko def, daa tànn mbooloo mu ko doy ci ñoo xam ne wóor na ko ne la mu ci bëgg ci xalaat ak ci jëf-jëf mën nañ ko, te seen pësteef mat na ko, seen xam-xam mat na ko, seen xel mat na ko, mu tànn leen jox leen di ñu taxaw liggéey bi. Moo tax incha Allah mbirum Sëriñ Tuubaa moom la mu waxoon rek, lu ngeen gis ci sama mbir lu mu rëy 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 ak lu mu yéeme yéeme, lay ñëwaat moo koy ëpp fuuf gën ko rëy. Kon loolu mooy lem ci liggéey bi. Kon bi Yàlla defee ndigal li action moo yëgal ko ñu ko war a yëgal ba boobaa léegi itam sëriñ bi nee na nit ñi doxee nañ ci noo xam ne moom ci boppam xalaatiwu ko woon noonu ci pësteef Kon seen yéene jiitu na seen jëf, ngeen boole ko seen jëf. Kon nee na sant la leen def ci li weesu lépp, te xam ne it liggéey bi moom xam ngeen ne du àgg. Li fi daje bari na, li fi daje bari na loolu ba kawe njort. Buñ ko waxoon nit ñi duñ ko mën a gëm, waaye du àgg nag. Bu kenn jàpp ne defoon nga da ngay bàyyi. Li fi sëñ bi néew jumaa ji àgg na, at mu jot kenn ku ne dalaa war, ndax li ñu moom, li ñu am Sëñ Tuubaa ko moom, te la ci jiitu mooy liggéey Sëñ Tuubaa, ndax loo def ci àdduna danga koy ñàkk, du la topp. Kon sëriñ bi wax na ne jàpp na tàmbali liggéey bi, lépp nag noppi na, teg nañ ko ci yoon. Kuréel gi ko doon saytu ci yoon moom gën a leer. Xam naa buñ tegee xeer bi ba koor gi jeex, danañ ko leeral fi ñu ci jaar yëpp. Ñoom danañ leeral ni fi ñu ko jaarale ba, ndax nit ñi soxlawuñ ko xam, ndax taalibe yi moom buñ joxe noppi nañ ca. Na Sëñ Moodu Maamun daa def, day jël almet teg ko ci addiya ji, jéemu ñoo xam sax lu mu doon, jéemu ñoo xam lu mu toll itam. Waaye ñim say jox ñu jox ñu saytu liggéey bi nag, bëgg nañ lépp luñ ci toll mu leer, ñëpp xam nu mu demee. Liñ ci weesu lépp itam, dama leen woon tànn entreprise bi ak ña koy liggéey, bu leen ci dugal sëñ bu leen ma ci dugal, tànn leen ko yéen seen biir ba juboo ca, ñu door leen ko jox. Noonu lañ ko defee. Li ci des lépp noonu lay demee incha Allah. Ñun taxaw rek moo ñu ci war. Kon sëriñ bi nag tànn bis bu tedd muy alxames ji ñu jëm, dëppook 29 fan ci koor gi, ci la tàmbali liggéey moom ci boppam itam, na ko Sëriñ Tuubaa defee woon ci jumaay Njaaréem ja. Bam gis ngeen ko, mooy photo yi ñi génn bu yàggul. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'ilu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Day mel ne kon duggalaale woon na ci njaboot gi. Cheikh Mouhamadou Mountakha incha Allah bu bis baa mooy ñëwal boppam ci diggante midi ak une heure, midi ak une heure, ndax bañ mu gën a tàng bopp, ñëw tegal boppam xeer wi. Moo tax mu ko yëgal bokki teel bi yëpp, te lépp jekk na. Buy noppee day daal tàmbali, du taxawaat incha Allah. Liggéey bu yaatoo yaatu la nag, moo tax xëyu ci wax ko jotaay bi. Waaye ngeen xam ne it woote bi jubluwul nag fu taalibu Sëriñ Tuubaa nekk ñëw, wala mu doon woote boo xam ne nit ñi dañuy jàpp ne ñëpp dañuy ñëw. Yëgle la rek ñoo xam ne tàmbali nañ ko, ndax nee na bi mujjee woote dafa yàggut, muy bis zikrullah, jàng alxuraan, jàng xasida, yàggut. Fan yii rek woote waat na njàngu alxuraan ngir ñaanal jullit yi ak jàmm am ci àdduna. Laylatul xadr gi it ëpp 3 fan ñeent. Loolee itam lii itam buñ ne bisu suba la ko wala ginnaaw suba la ko, nee na kon loolu woote mbooloo mépp di ñëw xaju fi. Kon ñi jege rek te mën a ñëw, ñoom la ko sant, ñoom la wax ne ñëw. Yéene waa leen nag ku mënta ñëw te fa nga nekk nga am positif dogu, xam ne boo ci dugaloon benn dërëm tam ànd ak positif itam, yaakaar ci joxe lu bari yéen am, ndax Sëriñ Tuubaa am positif rek lay xool. Kon sëriñ bi daal nee na mi ngi leen di wax yëgal loolu, ngeen xamee ko noonu. 10 fan yu mujj yi nag dafa bokk ci li gën a màgg ci lislaam, ndax suñu Boroom dafa wax ci Alxuraan: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Kon loolu xam ne aw xeetam dañuy gàtt fan, moo tax suñu Boroom may ko. Mu wax ne laylatul qadr di leen ko dàkk ci fukki yu mujj yi. Yàlla defee Sëriñ Tuubaa lu bari ci la ko suñu Boroom maye. Sëriñ Tuubaa ci la njëkk a gis Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ca Mbàkke Kajoor. Mu wax ko ne ko na woote yoonu murit, rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. 27 fan la woon ci weeru wii. Kon xam ngeen fukki yu mujj yi lu rëy la ci Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci itam dugg na ci weeru koor nekk Murtani Gànnaar, wax Sëriñ Amsatu Jaxate ne ko: Amsatu, dafa am lu ma sama borom del te ma bëgg nga ñaan ma ci la ma sama borom del mu jox ma ko, mooy ma jot ci. Mooy li mooy wërdul maxuus, mooy 27 ci weeru koor gi ci la ko Rasulullah jox yaqazatan laa manaama, noonu la ko sëñ bi moom lay junj di wax ne ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal wa'du li fi ramadan na jasa. Ba ci desaat mooy wirdul maxuus mu wax ci la ko Sëriñ Tuubaa jote ak yu bëree bëri yoo xam ne ci 27 ci la ko Sëriñ Tuubaa tànne. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha nag Tànn bis bi ngir mu bañ a génn weer wi, ndax Sëñ Abdou Lahad daan wax ne Sëriñ Tuubaa toxalu sàkket sax weeru gàmmu wala weeru ko la ko daa def. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant bokk taalibe yëpp, fas ko yéene ànd ak ñoom, te xam ne fasal na leen ci ba noppi. Ku ci ne lam ci fas, yàlla na nga ci dajee li ko jot. Ku ci ne lañ ci bëgg a jëfit, yàlla na nga dajeeg xéewal gu ëpp gu ëpp lañ ciy def. Te xam ne it mi ngi tënku di sukkandiku ci li ñu Sëriñ Tuubaa digaloon ci bi muy santaane jumaay Tuubaa ji, te ñu ko fi wutoo ñëpp ku ci noonu nga ko sàmmi woon, mooy fexe ba jumaa ji da koy tabax, dara lu jóge bitim réew du ci am. Cheikh Mamadou Fari am na kilifa gu ñëw bëggoon ko financé, waaye nanguwut. Cheikh Abdoul Ahad Mouhamad Ali ba mu ñëwee ci moom ne ko projet yi laa bëggoon xam bëgg ci jàpp, da ko ne yoonu dafa am mbañ mooy tàllal sa loxo ku dul Yàlla. Cheikh Mouhamadou Mountakha li mu ko fas yéene mooy liggéey, mooy àll taalibe Sëriñ Tuubaa yi, bëggoon leneen rax ci, ndax jumaa ji dafa sell, lu raxul waru ci bokk, te Sëriñ Tuubaa xam ngeen da ko daa segg. Am na ci alal yoo xam ne da ko daa suulu, te daa wax ne ku ko jariñoo danga ko rëccu. Kon ñun comme ñun mënuñ koo xam nag, ñun taalibe yi nañ xam ne ñoo ko war a defar ba mu jeex, dara kenn waru ci dugg ci alali bitim réew. Lu taalibe yi te mën nañ ko te ñu ngi koy def, ndax xam naa ne ni ñu koy liggéey moom taalibe yi dañu ko jiitu lu bari, ndax fi mu toll nii rek jiitu nañ ko lu bari, te noonu lay wéyee li fi sëñ bi joxewut leen ndigal. Kon nañ ko xamee noonu. Te Sëriñ Tuubaa ba mu ko wootee daa wax Sëriñ Mari Njaay ne ko bi mu waxee ne ñëpp daje nañ, dane maa ngi leen digal ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale. Nettil naa ko yoon, waaye day mat a fàttaliwaat ndax nit ñi fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Da ko wax ne ko maa ngi leen di digal ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale, mooy bañ ne xaalis ba mat na, mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati, rawat na lu mel ne néegub Yàlla bii, na ngeen ci góorgóorlu te sukkandiku ci seen bopp, def ca la ngeen man ak la ngeen mënut, te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaayu wuti ko ci anam gu sell, anam gu sell la. Te fu ci seen kattan yam ngeen toog xaar fa, sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusran. Te rikk nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo dañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, xañ leen seen tilimal seen diine. Daa ne yii de kum nekk ci yow war ngaa fexe ba sàmm ko, képp kum nekku ci yow te war ngaa fexe ba mu nekk ci yow. Kon loolu mooy woy ba nëgëni noonu la ko sëriñ bi fas yéene tabaxee, sàmm ko, wattu ko, ndax nee na yaara ko fi bàyyi wattu ak sàmm lim fekkoon. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ko tàmbalee jàmm, àggale ko jàmm ca na nga ko bëggee, te rafet nit ñi rafet njort, xam ne Sëriñ Tuubaa moom fàggu nañu xewal, rawatina buñ tàmbalee jumaa ji moom na leen wóor ne lu kiris métti métti du ngeen ko yëg. Te Sëriñ Tuubaa bokk na ci li ñu jàngal ab taalibe du jàmbat. La in shakartum la azidannakum. Bu Yàlla dafa wax ne bu ngeen ma sante ma dolli leen. Te nit ñi luñ mën di jàmbat rek, ku xool Sëriñ Modou Moussa ba muy xalaat di tàmbali jumaa ji fa jamono ju tolloon ak condition yu métti yam dajaloon, dana xam ne Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg dara mënu ko te am. Bi fadlika talaajoo lu yéeme am na ci bi fadlika ji yow Yàlla sa ci sa ngëneel, waaye bi fadlika Yàlla ci Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne soorool bu mag bi ci moom la sottee feeñaan na ca. Te talaa ji dana firi not say noonu, te jumaa ji mooy firndeel ne Sëriñ Tuubaa not na ay noonu. Sëñ Bay Saar, sëñ bi dafa nekk ci njaareem di waxtaan, waxtaan wi mu xam nga daa def ay tëgg-tëgg mu xumb.
لمن أمرهم به جميعا ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى. بخدمة الماء المطهر الجنان زدت حلاوة عبادة الجميع فلسواي دائم لست أمين إلى يدي ولفؤاد سلفا كتاب.